Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel ci chaîne YouTube bi, amaat nañ mbégte ak kontaante tey ñëwaat di leen présenter vidéo bi dox encore ci wàllum nopp, boole ay nit, ay diggante yu ñagas, mu rattaxal ko, incha Allahu rabbi. Secret bi nag mu ngi dox ci tur Yàlla bi ñuy wax yaa jaamion. Maanaam comme ni nga gisee vidéo bi, noonu ngay bindee xaatim gi. Boo ko bindee ba pare, bu nekkee da nga am jafe-jafe ci bërëb bi ngay liggéey wala personnel ba nga nekkal, wala nga am jafe-jafe sa biir mariage, wala soit nga am jafe-jafe yow ak sa diggante sa waay bi nga nekkal wala sa ndaw si nga nekkal, ma ngi lay jox di la baaxee secret bi nii. Danga koy bind ni nga gisee xaatim gi niñ ko bindee noonu moom nga koy bindee. Ba pare nga dugal sa tur ak turam wala ak turi ñang ka seqa. Boo paree nga sëf ko. Bu dee yow mi nga xam ne da nga nekk ci biir néegu sëy moom, bu la neexee mën nga koo sëf sa bopp lal. Bu nekkee yow nag da nga nekk ci service di nanga, bu la nekkee mën nga koo dugal sa bureau, nga sëf ko ci foo xam ne endroit boo xam ne diis na daal, maanaam objet bu diis nga sëf ko ci. Mais fexeel ma fi nga koy def nag bu fa loxo egg, beneen loxo bu mu fa egg, ndax bari na ñoo lay wax sëf ñu def ko ba pare rek wan ginnaaw. Bu ñu wanee ginnaaw, keneen ñëw dindi ko, xool nanga, même bu mu ko dindee xool ci nekk pare delluwaat ko tamit, liggéey bi day yàqu. Kon donc assuré ni fi nga koy def ni endroit boobu keneen du ci mën a accéder ku dul yow. Bu nekkee nag sa coro la wala sa leneen la, wala yow mi nga xam ne sa waay gi nga nekkal, bu la neexee nga def ko fu mu daal, def ko foo xam ne beneen loxo du fa mën a àgg. Vidéo baa ngi noonu, secret baa ngi, maa ngi leen koy baaxee mu seen bokk Cheikh Ibrahim, di leen dox dig daje beneen jour yeneen vidéo. Di leen wax ne way leen di abonné te way leen di partager tamit vidéo yi. Ñu ngi xaar seen réaction ak seen commentaire ci page bi. En même temps bu ngeen ci amee lu leen jaaxal, contacter leen ñu ci numéro yi noonu ñuy def ci kii bi, incha Allah. Baax na, jërëjëf. Ma zalika ala llahi bi aziz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.